Parce que ba mu toogee sax maa ngi laam-laam, waaye ba ma jàkkaaroo moom nii, xel daa gën a daw, wax dëgg Yàlla.
Ama, Gris nii nga jàkkaarloog moom nii, sa xel dal?
Barki sëñ Abdou Karim Mbacke, billaay, ba mu toogee sax maa ngi doon wax nii nii, waaye ba ma jàkkaaroo moom nii, non, day neex.
Gris, xale bi nee na xelam dal na ci ni mu la gisee.
Waaw, mais xelam xale Modou, mais xelam dafa war a dal. Moom xelam dafa war a dal.
Lu tax xelam war a dal?
Ah non, li muy yaakaar ba xelam dal, amaan na man yaakaar naa lu ëpp loolu sax.
Ah.
Ouais, xelam dafa war a dal, c'est un jeune kay, c'est normal.
Mais Ama, li dalal sa xel, dernier combat Gris bi la wala?
Non, du gën a dernier combat Gris Bordeaux. Wax dëgg Yàlla, dernier combat bi, kuy champion war na laam-laame sax, wax dëgg Yàlla, parce que par rapport avant ñuy bëree, dégg na fi lu nekk. Waaye tey ba mu bëree, da nga xam ne manque compétir rek moo ko dese. Bu tegoo fu mu war a tegu, maa moom suñu combat day métti. Waaye man dafa am lu ma gëm.
Muy?
Waaw, mooy dafa am fu ma gëm, am loo xam dama ko war a egg.
Te Gris warul laa baare.
Non, du ma baare moom, wax dëgg Yàlla. Loolu mënul nekk moom, wax dëgg Yàlla.
Ama, Gris ak ni mel, di ngay ñeme ngaa dox ci kaw Gris Bordeaux?
Bu baax, moom xam na loolu sax, Gris Bordeaux. Grand bi xam na loolu bu baax a baax.
Ni nga daan bëree, est-ce que di ko bëree? Parce que Gris day xeex, ñëpp xam nañ ko.
Waaye na taxaw rek jox ma bis bi, ma ñëw jël bis bi. Man sandu ma ko dara, na ñëw taxaw rek ma ñëw. Sandu ma ko dara, na ñëw ànd ay mbokkam, def lu mu war a def. Xam na ma jox bis bi rek, grand, maa ngi ñaan la jox ma bis bi, ma jël bis bi.
Non, bés bi moom, li nga ci moom rek ngay jël. Man li ma ci moom rek lay jël, mais bés bi moom mënu ma la ko jox parce que gënoo ma ko bëgg.
Ah, kon jeex na.
Kenn ngi nii ci journaliste yi la bokk, Lamine bu Lutte TV.